Salaam sama gars yi, su ngeen bëggee filtre photo comme ça bu mel ni yomb na, da ngay télécharger application bi naan Beauty Plus. Soo télécharger Android, iPhone, waaw, boo si mën am day filtre. Nga dugg si photo bi comme ça, photo bi avant, après nga sélectionné photo bi ngay raxas comme bi laa leen proposé, nga raxas ko smooth, fomp ko fépp koo xam te ni peau bi nekk na fa, nga raxas ko. Nga dugg whitening, raxas tuuti bëñ yi. Après editing, flou derrière bi, nga sélectionné ko ba normal. Après nga dugg filtre, xool bi nga xam te ni sacré bi, nga télécharger. Après saa nga enregistré ko. Am nga télécharger application bi PS Express. Soo téléchargé, nga dugg ñëw si filtre, ñëw si texte, comme soo duggee foofu, après nga filtre ko, limité ko. Nga ñëw si photo bi. Après soo duggee si modification bi nii, comme sélectionné photo bi, nga dugg si modification, wan lumière bi, yokk point saturation bi, brillant bi. Après définition bi, nga kii ko. Après say mi ngi nii, gis nga photo bi ni mel avant ak après.